Ba ñu war a yóotu néeg yi tëdd, am na malaaka mu yor toroxte, gor bu ñu xamalul dara rek lay rëbb, waxul sa ñu ca kaso ba dara. Am na malaaka mu yor jàngoro, waxul sa waa hôpital dara, ki xëy liggéey yi ak ki gont lay seet. Malaakal mawte ngi yor fett gu rëy, waxul ci armeel ya dara. Ñoo ñëpp ci ñun li ñuy wut. Yàlla nag mooy défendre. Boo nee ŋaas gàcce, mu ne déedéet, du kooku, bu laal kooku. Boo nee ŋaas jàngoro, mu ne déedéet, bu laal kooku. Boo nee ŋaas njàqare, mu ne bu laal kooku. Ka mu la laaloo ak ka mu la teree yem ci moom, am na droit ci kii ni mu amee droit ci kële, te lu ko kële def, kii def na ko ci coobareem rek la la defal noonu. Moo tax boo tëddee ba fajar, day wax ak yow ne la: "Ah, ponkal mi, am na ñett yoo xam ne de bu ma ko défendre woon doo nelaw. Maa ngi ak mitit yoo xam ne bu ma la ko tegoon doo nelaw doo. Maa ngi ak njàqar yoo xam ne bu ma la ko tegoon doo nelaw. Maa ngi ak naqar woo xam ne bu ma la ko tegoon nga nelaw. Te nag amul ci dara dara lu fand, lu nekk ngi dal ci sa nawle boo gënul. Kon nag man ne la teewul loolu, guddi gi 10 waxtu la ak ñaar, soo nelawee 11 jógal sant ma ci benn bi. Yomb na waay, guddi 12 heures de temps la. Yàlla ne maa ngi njàqar yoo xam ne bu ma la ko tegoon doo nelaw, maa ngi mitit yoo xam ne bu ma la ko tegoon doo nelaw, maa ngi naqar yoo xam ne bu ma la ko tegoon doo nelaw, te ñi ma ko teg gënu la leen. Kon yow mi ma may yooyu, waay waay, bu fajaree goreel waay, boo nelawee aussi jógal ci benn bi sant ma loolu. Nga lànk ne foog nga nelaw tere si ba mu jeex tàkk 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 tàkk. Gore woo, amul a xel. Dafa nga ne boo reeroon bay tëdd, sa loxo bii nii wi nga foog ne dafa ñor, nga jam ko paaka tàkkusaan mu génne deret di nga nelaw. Boobu mitit kenn du ko nelawaale. Soo demoon bay bëgg a tëddit, xale na dareet war welo na la nijaay mbaa papa, oto bi fi départ woon te sama ñoom yaay ne ci naar di tali këpp na, ñëpp dee na. Woowu tiit kenn dina ko nelawaale ak naqar. Waa kay, nga dem ba reer bay bëgg a tëdd nag, gendarme jox la convocation ne la suba tribunal, di nga nelaw. Jooju njàqare kenn du ko nelawaale, bii mital kenn du ko nelawaale, bii naqar kenn du ko nelawaale. Yàlla dàqale loolu, nga nelaw guddi gi 10 heure ak benn, mën a jógal sant ma, nga lànk. Ba set nga fudd, dara méttiwul. Te bu sa xel demee bureau ba mbaa tool ya, mooy da nga yeewu rek dara méttiwul. Waaye bu dara méttee nga dellu ci lal bi, nga yeewu fudd yëpp baax. Ñu ne la jukki ma door a dem, ñaari rakk laa soxla, mutul 10 minutes. Soxna si taxaw yor la kat, man marché laa bëgg a dem, gos yi ne mburu pour jàngi. Yàlla ne la maa maye woon jàmm tax a nelaw, maa daaxoon njàqare, jukki ma 2 minutes rek la, ñaari rakk. Nga xool sa montar ne damay tardé, dem patron toog loolu 8 heures ba midi nga d'accord. Du xel mu rafet, du ngor. Xam nga lu tax nga nangu loolu patron? Lim bu mu la dig ne bu weer dee mu jox la ko, mën naa balaa weer dee nga dee.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, fekkee abonné ko, na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.